Sa bopp am liberté. Te yéen a ngi ak liberté bu mat sëkk. Fépp ngeen di dem amu leen sens interdit, te loolu mooy li war ci ñëpp, képp kuy liggéey. D'abord bi ñu la nuyoo aussi, maa ngi nuyu mon ami et frère Makan Mbeng, di ko ziyaara bu baax, di ko encourager, di nuyu assistance bi encore bi toog fii yëpp, di nuyu notre sunu frère nga xam ne mooy Alioune Guèye, nga xam ne kooku mën naa wax ni produit Gaston Production la, digganteem ak Gaston la woon. Di nuyu ki nga xam ne mooy le représentant du CNG di Thiam, nga xam ni wax dëgg yàlla sunu xarit, sunu ndijaay, sunu lépp, ñu ngi koy nuyu bu baax. Waaye di nuyu président regroupement national des managers muy Alaaji Burxaan Wadd bi nga xam ne boo ko nuyoo nuyu ko képp ki manager. Waaye di nuyu Alaaji Matar Ndiaye Sëwru Fall, manager yi, rawatina mbër yi. Loolu rek li muy wane li fi nekk, soo bëggee jukki lépp mën nga juum. Waaye di nuyu presse bi, di nuyu ñëpp, di nuyu Serigne Mbaye ma leen ma àndal ak Lamp suma rak ak ñëpp, ñoom ma njoon, ñu ngi leen di nuyu ak Arouna, parce que Gaston Production équipe la, parce que li ci ëpp mooy Makan ngeen di gis ak Abdoulaat. Dafa bari ñoo xam ni ñi ngi ci terrain bi nekk ci liggéey bi. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni daal ñi ngi nuyu Alaaji Gasama Jaabi, xalifa général bu Jidde Gasama, ñi ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Mari John, di nuyu Nandi Camara, di nuyu ñëpp kilifa yi nga xamante ni dañuy sonn ci Gaston Production. Serigne Ibrahima Kunta ca Ndiassane ñu ngi koy nuyu, di nuyu aussi xalifa Kunta ak waa Ndiassane yëpp. Ñu ngi nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Sidi Mbacke ibnu Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Abdou Lakram Mbacke, ñu ngi koy nuyu. Waaye di wax ni Lamine am contentement rek, wax nga ko léegi la 23 nuyoo la woon ñuy ubbi rek, waaye dañuy wax rek ni la 23 moom gis nga ñaari xale yi ni ñu ñëwee, muy ñaar benn expérience ak jeunesse. Modou Anta, yaakaar naa ne boo ko tuddee waa làmb yëpp ni Baye Fall bi ci njàmbaarteem ak jomam, ndax da ko fee wane.
Dëgg la.
Damay wax ni maay le vainqueur de Zarko rek doy na exemple ak fi Zarko ak si waat tey. Dernière défaite bi mujj am moom la bëri fi bëri bu métti mu daan ko. Kooku yaakaar naa ne ci biir làmb la bokk, bu ma doon lim ay ñi mu daan bari nañu.
Du jeex.
Waaye dafay daje ak xale boo xam ne damay wax ne espoir la, daf ni bëreet muy Pikine muy ginnaaw raay am yaakaar ci moom. Non seulement taille bi, mais dafa confirmé di ñëw di bëre, te yaakaar naa ne ku doon ut yoon doo yoon ci kaw Modou Anta, waaye confirmé ak bëgg bëre nekk xale, te boo wonte àgg ci kaw ndaanaan yi wane fa sa bopp sax ndaanaan dañ koy xoolaat. Muy combat bu mag ak li fi des tournoi claf poule A poule B war nañ seen bopp. Du ñu loo xam ne dañ koy présenté waat nit ñi, en tout cas ci kanam danañ ci gën a dellusi comme ni mu ko waxee. Di gërëm sponsor yi yëpp, wax na ko 1xBet, sponsor leader bi nga xam ne mooy soutenir Gaston Production di ci jàpp, rawatina aussi suñu jigéen Katina, bari nañu Delia ñi fi nekk macha allah nekk ci le Kalom nga xam ne sunu moomeel la. Da damay wax ni restaurant bi fii la nekk ci Maris, sunu jigéen nekk ci kanam di Maam Anta di liggéey fii liggéey bu rafet. Wax dëgg yàlla fii boo fi ñëwee rek, wax dëgg yàlla tey boo ñëwee ci restaurant bi ñu woo la fi ci signature de contrat, bala ngay dem ñi ngi préparé reer yi. Donc lii tam yëpp ci innovation la. Kon nag ñëw ci sa moomeel, wax dëgg yàlla ñuy ñaan restaurant bii ngeen xam ni nii ngeen toogee toogaay rafet lool, di jéggalu ñu nekk ci biti, parce que ñu nekk ci biti ci ñun la ñu bokk. Bëggoon nañu ñëpp dugg fi waaye du ko mate. En tout cas ñi ngi santaat bu baax, di nuyu Cissé ci CNG, yàgg na fi taxawaay bi waa CNG yëpp. Waaye nag ki may mujj nuyu mooy gendarmerie nationale, sécurité bi ak taxawaay bi doy na sëkk, te yaakaar naa ni gendarmerie ku la ku xamul sa bopp it boo dajee ak ñoom da nga leen jox seen cër ci respect bi ak teggin gi. Di nuyu commandant bi ak équipe bi mu àndal yëpp, ñu ngi nuyu gendarmerie yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp ba ci kanam la.
Macha allah, loolu am na solo Baye Balla.
Waaw Lamine.
Dugalal Modou Anta, ma dugal Prince.
Noonu la ñuy def, ñaari champion yi ñu bàyyi leen ñu nuyoo.
Waaw.
Modou Anta.
Modou Anta da
Ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la ah.
Dafa aj garde bi de.
Moo dafa arñe. Gisoo bi booy bi du dugg si arñe bi mu indi. Waaw, mais booy bi tamit dafa ñëw tiim ko de. Xaw ma nag Modou lan la koy wax, donc da nga koy nuyu wala ñu dem ba ci kanam wala da nga koy nuyu am loo am baat boo ko wax. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw Baye Balla, maa ngi lay fay di wax onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant suñu sëriñ maam Salimu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu assistance bi teew fii nii yëpp, di nuyu caméraman bi ak journaliste yi. Comme ni nga ko waxee, di nuyu sama adversaire, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Oui, di sant ñëpp daal, di nuyu waa Thiès bu baax a baax a baax. Oui, di nuyu tamit waa Médina, aw ma seen fay, di jiital ci nuyoo bi tamit xama di wax di jaale waa Sénégal sëñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xamante ni yàlla dafa dogal mu nekk xalifa général Baye Fall yi, tey jii nii mu jóge fi, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Ak ki ko fi wuutu tamit, yéen bi oyof ci moom. Di jaale tamit waa Thiès, sunu waa koñ, Baye Mortala Gueye, mu nekkoon sunu papa, nekk sunu lépp. Yàlla dogal tey jii tamit, xam nga sunu kër yi moo dend, mu noppalu moom tamit biig ci guddi di ko jaale waa Menda Fall. Di nuyu képp ku fi teew rek, sa tur ak sa sant. Jërëjëf.
Mais Lamine, dama ko bëgg a laaj.
Waaw, demal, demal.
Ndax Modou Anta, est-ce que mës na am adversaire bu mel nii, sut la ba pare ëpp relonge boo taxawee?
Waaw. Ah, loolu mën naa cee tontu.
Ah.
Mën naa cee tontu.
Tontul.
Soko Sim.
Soko Sim.
Waaw.
Soko Sim ak Modou Anta.
Waaw. Sutu ko de. Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye.
Waaw.
Mais maanaam tey ji bu nu taxawee ñoom ñaar, Lamine, Modou Anta taxaw, Prince taxaw, da ngay gis maanaam li ko Prince sute. Est-ce que loolu du yàq dara ci combat am ak digganteem ak Modou Anta?
Tontu la.
Wala ndaamalu faalewul njool la?
Ah, na tontul boppam. Père Birahim daal moo doon wax.
Ah.
Bu njool yi safee, ndaama yi génn làmb ji.
Ah.
Xaw ma nag moom ci ndaama yi génn làmb ji.
Ñu baale nga tontu.
Waaw, làmb moom xam nga, pour man, comme ni ma koy waxee rek, wax naa ko, waxaat naa ko, nee naa leen taay bi xaj na yéen a ko gis, mais man mii nga xamante nii man maa signé ak moom contrat, Yàlla rek a tax may wax, man it gisuma ni sax Prince moom moo ma sut quoi. Li ci des nag, xam nga, sant Yàlla rek, dañuy bàyyi noonu comme le 23 incha Allah, ñu ñaan Yàlla mi nga xam te ne moo yor ndam.
Non, duñu bàyyi noonu de. Le 23 dañoo bëgg mu saf sàpp, te li ñu indi fii tey mooy dañu bëgg a jaay combat bi.
Dinañ ko safal moom.
Jaay bés bi, dañ ko war a safal. Xam nga sa adversaire toog nii nekk xale, ma gis la saa booy communiquer ak moom dafay mel ni da nga xeeb booy bi. Pour yow da nga ko mën fépp, ci fépp da nga ko mën. Ci communication bi Modou Anta di communiquer, da ngay gis ni dafa xeeb booy bi. Lan moo waral loolu?
Non, Prince xeebu ma ko sax, Prince champion la, mais doomu aadama buy wax li nekk ci moom, ñi xamul sax mën nañoo jàpp ni dafa naagu wala dafa xeeb adversaire am, fekk boobu xeebu ko sax, xëj na gëm-gëmam ak fi mu toll rek foofu lay waxee.
Lan moo nekk ci yow?
Non, Prince champion la, ndaanaan la. Non, li nekk ci man mooy gëm-gëm bi ma am ne incha Allahu rabbi le 23 damay daan Prince, loolu rek laay waxee.
Mais yow gëm nga ni boo jàppanteeg Prince mii mën nga ci moom dara, mën nga ko yëngal, mën nga ko manœuvrer?
Waaw, su ma ko gëmul woon kon kay du ma jël avance am di entraîner ji, kon damay tëdd sama kër di nelaw. Mais xam nga, xam ni ki ma jël nii champion la, ndaanaan la. Loolu moom moo tax tey jii nii, xam nga, ñu liggéey pour ñëw pour daan ko incha Allah.
Bu Prince ñëwee samp jaaga xeex ak yow, ne tey dama ñëw pour samp jaaga, balaa may jàppanteeg Modou Anta damay xeex ak moom ba pare wan ko li ma mëne.
Waaw, xam nga làmb bëre dóor lan wax. Xam nga waxuñu bëre simple, bëre dóor lan wax. Waaw, bu ñëwee samp jaaga tamit, xam nga lu mu laaj rek ñu def ko ci quoi, parce que ñun tamit ay xale lañ te dañoo bëgg dara, te combat bi tamit ni ñuy wax rek daf ñoo jaral. Waaw, kon li ci am solo rek mooy, xam nga, ñaan Yàlla mi nga xam te ne moo yor ndam rek, suñu borom may ñu ndam ci kàttanu Yàlla.
Lamine.
Aywa, ñu dalal adversaire am parce que nuyoogul. Prince, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, teel micro bi.